Jërë ngeen jëf mbokk internet ñu suivre fii ci Medina TV, toujours un plaisir ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy le docteur docteur yi, docteur Diallo. Ñëpp xam ko, kenn nekkatul koo xam ne dañ koy présenté. Toujours dañuy am mbégte jàkkaarloo ak moom.
Continue, continue.
Waaw, toujours dañuy am mbégte jàkkaarloo ak moom parce que dafa am loo xam ne ni da nga koy jàng ci biir émission bi, muy xam-xam di vécu yi nga xam ne nii am na ko te jamono ji Sénégal moo ko soxla. Dañuy dox sax, nit ñi dañuy interpeller naan ñu ani docteur Diallo, waroo leen di gëj def émission ak moom. Te nag dama lay wax benn affaire, képp ki nga xam ne dafa koy jàkkaarloog moom, parce que dañ ne borom parfum soo ko eau de cologne soo ko jegee sa xeeñ. Liggéey bu ñuy def ni dañ ko gis si moom parce que nit ku ñu sopp la, nit ku ñu naw la, te képp ku jàkkaarloog moom doo gëm leneen li nga xam ne ni liggéey dong ngay gëm. Docteur, mu ngi lay nuyu di la ziar.
Liggéey de moom solo, gis nga di ngeen ma yee 1 heure du matin ma jóg. Voilà, donc parce que ma gis ne yéen tamit da ngeen bëgg seen liggéey. Di leen ziar, di leen nuyu, di leen baalu ak, di leen baal ak aussi, di baal ak waa Sénégal, di leen baal ak yi ñëpp. Surtout wax moom musta yomb quoi.
Dëgg la.
Da ngay wax mu neex ñi, mu naqari ñële, voilà quoi. Man nag, tout ce que je fais, j'assume, j'assume tout ce que je fais, voilà. Mais nag bu dee yoral naa nit ak moom, maa ngi koy jégalu bu baax. Bismillah.
Macha Allah, am na solo. Mais docteur, balaa ñuy dugg si li nga xam ne ni lu jëm ci wàllu médecine la, bëgg naa ñu waxtaanee tey benn aspect boo xam ne ni bu xaw a particulier la, mooy que ne dañuy waxtaan nga ne ma gëmoo liggéeyu, gëmoo ñaanu waajur.
Waaw, gëwuma ñaan waajur.
Li tax?
Liggéeyal waajur laa gëm.
Lan mooy différence bi entre ñaanu waajur ak liggéeyal waajur?
Amul Kenn kuy yeew ngay dem école, sa yaay ñaan loolu, yàlla na nga nekk ministre wala yàlla na nga nekk président. Amul kenn kuy feebar ya sa yaay wala sa baay ñaanu la yàlla na nga wér ci saasi. Ñaata yaay ñoo dem internet seeni doom ci hôpitaux yi? Ñaata sëriñ internet seen doom yi ci hôpitaux yi? Lu ne ñu jàng ko, tufli ñi mocc ndox joxe, lu ñu xam ci xam-xam ñu joxe, te du tax ñu wér. Bu doon ñaan bi de nangu rek, xanaa kay ñaan bi mënul nangu. Ñaata nit ñooy feebar xaaji guddi, seen biir yi di métti wala seen bopp yi di métti, seen waajur yi jóg tufli ci ndox jox leen, mu gën a métti ba ñu fat dee seen loxo. Man li ma gëm mooy liggéeyal sa waajur. Li ma waxoon sama yaay benn jour, ma koy premier makk bi ma ko yóbbu moo sama benn jaay.
Ndeysaan.
Ñu yéeg ci oto bi, ma leen di yóbbu aéroport, man la aha, yóbbuma leen makk pour ngeen ñaanal ma. Man gëwuma ñaanal waajur, liggéeyal waajur laa gëm. Sama yaay da doon wér, dama ne effectivement. Xam nga, je vais te dire, je vais te raconter un petit plaisir tey li xew. C'est le plus beau jour de ma vie.
Ndeysaan.
C'est le plus beau jour de ma vie parce que tey laa mos a gis sama yaay mu tàccu.
Ndeysaan.
Ci biir oto bi, fekk dama ko génne woon sànq, yóbbu ko promenade balaa muy ñibbi, parce que day ñibbi village. Comme que léegi am na fu tur bi àgg ak jëmm ji, su may dem ci marché nag, wax dëgg Yàlla, il faut guddi. Ma woo benn magasin, ma ne ko dama soxla ay tissu. Comme dama am benn magasin tissu ci centre commercial bi nekk Fouta, ma ne ko xam naa ne 18 heures ngeen di wàcc, mais man mënuma ñëw 18 heures, Sandaga dafa bëri nit. Te yaa ma gën a xam su ma ñëwee foofu nu muy mel. Bon, ñu julli timis nag doog a génn, ma ne ko na ñëw ñu àndaale mu gisaal dëkk bi. Sama yaay du génn, sama yaay néeg rek la xam, julli rek la xam, xamul leneen.
Ndeysaan.
Sama yaay faalul dara, amul xarit, amul àndandoo, sama yaay du génn kër. Waaw, sama yaay bu dara xewoon kër baayam sax, dee am foofu, bu jotul sama bopp téléphone, bu dee paa bi newu fa, du fa bouger mètre.
Ndeysaan.
Tant que amul ndigal jëkkëram. Donc ñuy def tour, Ñu jóge Sandaga, jaar ci tunnel yi, xam nga, Corniche Ouest, jaar Mamel, après Almadi. Bi ñëwee ba Almadi, ma woon ko fi may jënde oto temps yi, comme dama jënd ay oto 0 kilomètre, lu mot trois xaw ma quatre oto. Ma ne ko fii laa jëndee ci Mansour Motors. Ñu passé fa, ma ne ko fii nag laa bëgg kër temps yi, mais 3 mois maa ngi war, mënuma fexe ba am ci Almadi. Su ma amoon sama sago, terrain laay am, ma tabaxal sama bopp li ma bëgg. Sama oto yu bees yi yëpp wala yi ma nar a jënd encore, parce que dama bëgg a renouveler sama parking automobile. 23 oto yi ma yoroon yëpp laay maye, jëndaat yeneen 25 0 kilomètre yu bees pour hors série, wala boog même bu dee du hors série, 2024 lay doon moom. Léegi ma ne ko fee mooy kër Cheikh Tidiane Gadio, bedd bi quoi. Mooy jëm kër Cheikh Tidiane Gadio, soriwul fii. Ma ne ko pourtant suñ fa demoon léegi, xam na ak baaxam te mu may 1 million de. Mu ne ma kon nañ dem, da doon kaf nag moom, faalul kenn. Nuyoo rek 1 million. Ma ne ko waaw. Mu ne nañ dem, nañ dem, ma laal million. Ma ne ko ah, million nga bëgg? Ma ne ko may naa la million léegi léegi, incha Allah bu ñu àgg kër ga may la million rek. Mu tàccu.
Ndeysaan.
Te laa mos a gis mu tàccu. Ñu ñëwaat, may dugg génneel ko 1 million, fekk moom mu ngi julli gee. Ma teg ko foofu, muy jàpp oom yi rek, ma teg ko foofu ci kanamam. Ndeysaan, maa ngi àndoon ak soxna si. Man ma dem dugg sama néeg, ma dégg muy wàcc escalier di naan Aïcha def na li mu waxoon rek, mu commencé fecc. Waaw, fecc, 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 fecc. Ma sant Yàlla. Waaw, parce que li may liggéey sama àdduna yëpp, c'est pour feccloo ko. Waaw, yàgg naa ko wax ci émission yi ne sama combat yëpp, je lutte pour ma mère.
Ndeysaan.
Dafa am, dafa judd, yaayam gaañu. Bi yaayam gaañu, ñu ne porte malheur la.
Oh.
Waaw, bi ko sama papa di jël, il était trop jeune, 14 ans. Moom, sa maman est de Boyinaji, wuro Ablaye Sali Sall boobu ngeen di dégg. Son père de Kanel. Son père nag, baayam moo sanc Kanel sax, mun naa la ko wax. Donc ñun suñu maam moo sanc Kanel. Après, parce que Nduñu la tudd quoi, Nduñu, c'est des gens, ñoom ñoo sanc Kanel daal. Léegi nag, bi ko sama papa di jël, ñu ne kii porte malheur la te du jur barke. Xoolal tooñ boobu rek. Léegi nag man bi may commencé di xàmmee, ma dégg loolu.
Mu def la lan?
Mu metti ma lool. Ma liggéey def sorte que man mi sa doom yëpp am barke, sama yaay doom yëpp am barke, sama yaay doom yëpp ay liggéey. Ku nekk mënal nga sa bopp. Xam nga loolu sant Yàlla la. Te néegam, macha Allah, ay xaafis alxuraan rek ñoo ci nekk, ak ñi xam Yàlla ak alfa tafsir. Xam nga loolu c'est pas donné n'importe qui. Ndaxte boo jàngoon école ba am doctorat, am diplôme bu gën doctorat sax, ah, mokkal Faati moo gën.
Dëgg bu wér.
Parce que man gëwuma jàng tubaab yi. Comprendre nga? Man moom français gëwuma leen. Te déjà ñii di wax fii ay intellectuel lañ yëpp, c'est pas vrai, ils ne sont rien. Këriwuñu dara, di tubaab tubaab lu seen kër yi français la ñuy lakk ak seen doom yi. C'est-à-dire c'est des complexés, des dénaturés, des déracinés. Tekkiwuñu dara lu dul puub seen kaw bopp bokk, parce que mënuñ puub ci kaw kenn. Inventé wuñ dara, créé wuñ dara, tekkiwuñ dara. Ils sont des esclaves, dañ leen di liggéeyloo, di leen fayloo salaire. C'est des vauriens. Même ñi ci nekk ay médecins, amul kenn ku ci créé benn comprimé. Théorie rek, benn pratique amu fi. Ah, boo di que diw professeur de maths la, professeur maths nag, quand je dis, c'est à l'université. Ñi nekk ci CMI ak lycée, c'est pas des professeurs de maths, c'est des chargés de cours. Fii nga xam ne école fen foofu lay commencer. Nga dem sixième collège, nga dégg prof bi ñëw na. Ban prof? Duñu ay prof, c'est des chargés de cours. Tojuñu fenn.
Di puub di titre ci kaw nit ñi, te ñoo gën a nay nag. Enseignant moo gën nay ci àdduna. Paquet suukar sax dañuy calculer, moo tax ñu leen naan 245 morceaux. Dans le paquet, il y a 245 morceaux, chacun prend 5 morceaux de sucre, donc ça doit faire 89, 89 fois, donc on divise 89 par le nombre de personnes. Ñi bu ñuy def seen achat mensuel bi ñu kii ko. Bref, ça c'était une parenthèse. Man maay taawam. Tabax naa lu kenn tabaxul suñu réew, suñu dëkk bopp, diwaan bi yëpp. Li ma tabax kenn tabaxu ko foofu. Sama résidence rek moo mën ñëpp, gën a rafet, gën a rëy, gën a cher, gën gaaw. Foofu ku bay tabax de, boo moytul, boo commencé di nga def un an. Man 4 mois, j'ai mis 4 R+1 ci benn kër. Je suis le premier à foutre une piscine dans ma maison. Te noonu laa ko bàyyi nag, ay mbaam di ci dëkk. Wala dëggoo ma? Ma tabax ci biir dëkk bi ay étage partout, def fa centre commercial, di lexal ay miskin. Am na ñoo xamante ne maa yor seen dépense bu mot na 6 ans tey. Te ni ñuy bëree yëpp, benn femme laa ci xam. Benn femme laa ci xam. Te saa yu ma ñëwee, ñuy def seen délégation kenn par kenn, guddi di ñëw di remercier. Bu kii may jox dépense bu ne diw ñëw na pour remercier la et puis gis la, ma ne ko bu fi kenn yegg si. Jëflantuma ak ñoom, Yàlla laay defal. Y a plein de mosquées may fay seen courant, seen facture. Musuma wax plein depuis 6 ans nag. Yooyu moom 6 ans lu 8 ans. Jàkk bu ma julli, ma dégg nit ñi dinañ facture bi ñëw na, ma xam ne ñi dañuy yalwaan pour fay seen facture, damay jël le courant en charge. Ba tey ji. Comprendre nga la comprendre? Boole ci dëkk bi yëpp sama ndox la ñu naan. Tey Kanel amul ndox, bu sama forage yi newul foofu kenn du naan. J'ai mis sept forages dans mon village, six à l'intérieur du village pour tout le monde, benn sama biir kër. Sama rakk encore bu ma bokkal ndey ak bay am forage këram, ku naan suñu ndox la naan. Jurul barke.
Bu rëy.
Ah, bu gënante ci Yàlla la ñuy gënante. Mun naa ne Kanel ba mu daj kenn gënuma ragal Yàlla, même imam bi maa ko gën a déggu, parce que man du ma lekk dërëm bu lewut, du ma yelwaan, du ma sarax, du ma saraxlu. Ku ma jox dinaa man, je ne prends pas un don, du ma jël adiye, du ma jël sarax. Ñoom dañ koy jël. Li ma dox doxuñ ko. Tarabiwu naa ba ak Yàlla, ñoom tarabiwuñu, xamuñu Baay Ñas. Dégg nga wala déggoo ma?
Dégg naa la.
Am naa Sëñ Tuubaa, ñoom gëmuñu Sëñ Tuubaa. Kan moom fa gën? Maa leen gën a populaire ñoom ñëpp, dëkk bi yëpp maa gën a populaire Kanel ba mu daj. Maa gën a ndaanaan, maa dàq solo Kanel ba mu daj. Te loolu depuis ma naissance. Képp ku fa yeew yaa ñaan Yàlla mel ni man. Amul, ma ne amul kenn kuy yeewu ñaanoo Yàlla mel ni ci man, Yàlla na nga mel ni man. Dégg nga ba sa benn émission ci sa micro laa ko waxee, ma ne la un Kanelois fou moo ma gënal tout Sénégal réuni. Un Kanelois fou.
Effectivement.
Dégg nañu vidéo bi, kenn néew ma merci, kenn encouragé wu ma ci. Léegi nag li ma ne kenn gën a ma ndaanaan, léegi ñu tontu te nañ ma ne kan moo ma gën a ndaanaan foofu. Fekk ci kan moo ma def, kan moo ma gën a def ci dëkk bi amut. Fekk sa dërëm la, sàccoo xaalis état amut. Kenn musuma jàppee foofu tëdd ak jabar jàmbur, zéro faute. Wala gelam a ngi ni musul am zéro faute.
Macha Allah.
Dégg nga wala déggoo ma? Kenn musuma gis may naan sàngara, kenn musuma gis may tux yamba, kenn musul gis ma dugg kër jàmbur, musul am. Maa fa gën a populaire, gën fa riche, ëpp fa xam-xam, ëpp fa njëriñ, parce que damay faj nit ñi. Je suis le meilleur médecin au monde. Créer sama propre médecine.
Dégg nga wala déggoo?
Dégg naa bu baax, docteur yi.
Def fa commerce bu kenn deful. Je n'ai imité personne, toppandoo ma kenn. Pourtant sama papa mooy bokk ci njëkk commerce à Kanel. Donc ku fa def ñun nga toppandoo. Mais fi ñuy jaar jaaruma fa. Te su ma neexoon jaar fi ñuy jaar, kenn du jaay, parce que yor naa samay camion, je paye pas le transport comme eux. Donc su ma naree te su ma neexee jaay sans wut bénéfice. Te xam nañ ko. Yor naa fa ay toni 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 fer de 8, fer de 10, fer de 12, fer de 6. Mu ngi noonu sama kanam résidence, jaayuma. Yor naa fa ay camion ciment ba ciment bi yàqu, jaayuma. Yor naa fa 80 tonnes ceeb yu yàqu. Waaw. Barke alxuraan. Maye naa ci ceeb bi ba doyal, mais tey ceeb bi bu yàqoo, boo leen mayee sa dara la ñuy yàq. Te pourtant ceeb bi bu mu ñëwee fii, indi nañ fii Abuja, vendeur de tissu en face pharmacie Gambetta, année témoin, moo jël ceeb bi saraxe waa Géej waaye ñëpp a ma ñaanal. Ma ne ko ceeb bi duma ko maye parce que man du ma saraxe lu bon. Mu ngi même ci ngoon bi ci magasin lañ demoon, amul lu mu deful pour ceeb bi ñëw ñu may ko fii, parce que boo mayee waa Kanel dañuy yàq sa der, ne may nga leen ceeb bu baaxul. Ma ne ah, ñoo xam doo laa lay wax, sa mbokk lu mu lay def bandi du la ko def. Loolu la tubaab di naan nul n'est prophète chez soi.
Dëgg.
Loolu la olof di naan ku rey say noonu say mbokk jeex.
Jeex jeex, dëgg bu wér.
Ñoom ñëpp ils sont pressés de voir ma chute, parce que loolu mooy suñu coutume, suñu culture, xaw ma loolu nañu mel. Ku am ñu tàccu, waaye ñuy yàkkamti dëgg diw fay na wala diw amatul pour nga mel ni ñoom, nga toll ak ñoom. Man nag ku xaar bi ma pauvre, billaay di nga ñaf sa ndey.
Docteur, si médecine boobu la ñuy taxaw, parce que gis nañ ñenn ñoo xam ne nii drépano da leen sonal lool te amuñu ci pexe.
Drépano, AS, SS, AA, yooyu yëpp ñun dañ koy faj.
Te ak maladie yi nu mu sévère.
Tubaab Xamu ci dara, mënuñ ko faj, dañ naan incurable. Ay globule blanc, problème de globule blanc, problème de globule rouge, loolu ke lu yomb faj la. Ñoom dañ la jox traitement à vie, ngay crise di crise di crise rek, ñu ne hospitalisé à vie, sa yaram di métti rek, sa bopp di métti rek, ngay am ay nausée rek, sa bët yi di jaune rek, sa biir bi di néewi rek. Fuñ la gis yaa ngi tayal, fu ñii bàyyi nañ seen njàng à cause de drépano. Ñii duñu màgg à cause de drépano. Ñii duñu am jëkkër à cause de drépano. Ñii am déformation même de la tête à cause de drépano. Nga gis kër gi ñëpp rafet, yow nga gën a ñaaw parce que da nga am drépano. Bu ñu ne yow ak ñii ñoo bokk ak bàyyi, ñu ne c'est pas vrai, c'est moribond. Man boo commencé naan samay garab, premier mois dootoo sentir métit, da ngay foog ne sax wér nga. Barke alxuraan, billahi alladi la ilaha illa huwa, 6 mois, 7 mois maximum nga wér. Tubaab lan la faj? Je répète encore, je demande encore, tubaab lan la faj? Léegi ñëpp yeewu nañu, xam nañu lobby la rek. Du déglu naa leen fii vidéo, benn vidéo fi ñuy naan: savez-vous que ils inventent des maladies pour pouvoir vendre leurs molécules? Man alhamdulilah, pharmaciens yi, docteurs yi, ci man la ñuy fajoo de. Ñi am drépano, ñi am hépatite, ñi am colopathie, ñi am ulcère, ñi am ñëpp ci man la. Barke alxuraan. Xam nga sànq hors antenne ñu ngi toog fee di waxtaan, ma waatal la ci alxuraan, sama dara amul caaxaan.
Dëgg la.
Ma ne la billahi alladi laa ilaha illa huwa, barke alxuraan, sama liggéey amul daray caaxaan.
Dëgg la.
Du ma lekk lu lewut. Ma ne la lii may yàlla dëgg la. Ba sànq rek maa ngi ko wax sama yaay, ma ne ko lii may yàlla la de. Mu yëg, ma ne ko yaay, est-ce que xam nga oto bi nga yëg, président bii lay dawal? Sama oto bi jar na ñetti kër Dakar, yeneen oto topp la, escorté la. Su ma wàccee, garde corps yi viw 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 viw, avec discrétion nag. Garde corps mu ne nekk à 100 mètres, xamoon ne sama garde corps la. Xoolal oto yi ma garé ci biir rek, te c'est même pas le quart de mon parking.
Boo calculé valeur bi rek, mën na 800 millions yi gaare fii rek. Yi gaare fii rek, six voitures, six xaw ma sept, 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 mën na 800 millions, ëpp na ko sax. Xam nga, donc loolu sant Yàlla la, parce que dafa am barke. Dërëm bu lewul boo ko lekkul, sa lépp am barke. Dërëm bu lewul boo ko lekkee, bu yoral ay milliards, milliards bi yàqu na. Un moins et un plus, c'est toujours moins. Moo tax ma ne la, ñii di dem ci sëriñ yi di ñaanlu, billahi alladi la ilaha illa huwa, dañuy perte seen temps. Ñi ngay dem ki lay ñaanal, barke Alxuraan, yaa gën a ragal Yàlla. Da nga doon dem ci sëriñ ngir moo la gën a jege Yàlla pour mu ñaanal la. Léegi nag sëriñ yi, taalibe yi ñoo leen gën ragal Yàlla. Gis nga jigéen yi ni ñu nammee Yàlla ak bëgg Yàlla. Ñu dem ci sëriñ, yaakaar na sëñ bi dina leen xamal seen diine, xamal leen Yàlla, sëñ bi leen doxaan.
Dëgg la.
Xam nga ne sëriñ buy doxaan jabar jaambur kay, wala buy nuy jabar jaambur seere ko loxo, xam nga ne kay kooku du sëriñ, doomeeram la. Nañ waxante dëgg.
Dëgg bu wér.
Sëriñ bu fi nuy jigéen jabar jaambur boo takkul, doomeeram nga, maa ko wax, doo dara. Sëriñ day respecté sharia. Sëriñ mooy ki ngay gis mu fàttali la Yàlla.
Yokk la.
Yokk la ci Yàlla. Boo ñëwee ci moom, boo ñibbee nga xam ne yokku nga. Mais sëriñ bu la laaj njàpp, farata njàpp, sunna njàpp, sunna ci julli, farata ci julli, duñ la ko wax mukk abadan. Sama maam nii, sama maam naa. Am na fii ay mbër yu ma wax keroog, ñu dem ziyaare benn xalif, benn waay quoi, benn ngën di nit nag bu populaire. Xam nga kooku lu leen doon wax ci salon, dafa bëgg àdduna. Même buñ ko ne ñu photo, mu ne du photo ak yére boobu quoi, il faut mu dem changer. Billahi alladi la ilaha illa huwa, xalifa la ci kër baayam.
Est-ce que
Di naan bu parfum yi cher laa bëgg man, ay montre yu cher, ay nangam nangam. Loolu waxu sëriñ la, waxuñ fa dara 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 Yàlla. Je répète que booy dem ci nit di ñaanlu, c'est parce que da nga yaakaar ne moo la gën a jege Yàlla. Mais tey ñooñu ñoo leen gën a sori Yàlla, parce que déjà 1000 francs bi nga koy jox pour mu seetal la, 1000 francs boobu dafa xaraam. Nit munu lekk lu xaraam ñaan Yàlla, Yàlla nangu. De un. Deuxièmement, bu lay laaj sarax, dalay naan indil ko sarax bi, lekk na lu lewul, xaraam. Bu ñaan Yàlla du nangu.
Mooy deux bi.
Yére bi mu sol xaraam, parce que ci xaalisu seet bi la ko amee, wala ci dil, wala sa sarax de ay jesner la génnee, wala sa sarax de tissu bi gën a cher ci marché bi la génnee, wala sa sarax de yére bi nga mujjee yóbbu xew, xam ne boobu moo tax ci sa yére moom nga may jox ak 100 000, ay dóor la.
Lu wér.
Wala say at du mu toll loolu ngay joxe ci gramme or, say at lu mu toll ngay joxe ci saaku ceeb, say at nu mu toll ngay joxe ci saaku suukar, say at nu mu toll ngay joxe ci, xoolal ñu wax ci parfois yu yomb quoi, guro.
Te bëri na sëriñ ñu koy wax.
Ma ne Barke lépp ay duul la.
docteur.
Barke Sayyidina Muhammad, fen rek. Ku mën na def, ku mënul na bàyyi.
Am na solo.
Ma ne sëriñ buy wootee ne mun na la sang kay pour nga am richesse, ana richesse am moom? Ana ay këram? Salon bu baax sax yoru ko, ci mat laa lay recevoir. Te bu ñu amul dara nag, ñu lay naan man dama dëddu aduna, aduna safuma. Aduna moo leen dëddu nag. Ku dëddu aduna day mel ni Sëriñ Saaliw. Sa baay mën ñëpp, yow nga mën ñëpp, yor lépp, soxloo dara.
Laa ilaha illallah.
Dégg nga wala déggoo ma?
Bu baax a baax, sama turandoo bi.
Ñii nag ñi ngi xalaat ni ñuy fay luwaas, ñi ngi xalaat ni ñuy jëndee carte. Et puis Sëriñ boo dem mu nee la maa ñaanal Balla Gaye wala maa ñaanal Modou Lo wala comme temps yi kay damaa jàppoon fekk benn combat victoire dafa am. Comprendre nga? Ah, temps yi de combat Modou Lo bi mooy solo day duul. Day duul. Wala nga jox ko avance mu ne waaw, xam nga temps yi dama nekk ci ñaari mbër yi. Bu combat bi amagul léeg-léeg naa nag ñaari mbër yi am na ko ci koo xamante ne maa koy ñaanal. Comprendre nga? Mais dinaa ci boole sa ñaan yi rek, xam naa na fay nga, mais lundi ngay jël si kii bi fekk combat bi passé. Boo ñëwee lundi mu fekk léegi xam na ku daan. Mu ne kii liggéey bi dafa diisoon, xam nga combat bi mystique bi dafa bëri woon, il fallait ñu jàpp ci nangam.
Def nañ ci sarax yu ne waaw.
Nga comprendre nga?
Dugg ci xalwa.
Wala ay sëriñ yu laaj laadum.
Te dañoo bëgg laadum nag.
Am na sëriñ yoo xamante ne bougie la ñuy bind ci papier, bougie bind sa tour, wala ñu ne la il faut donner à ce marabout 30 billets de 10 000, non 33 sax la ñuy wax, 33 billets de 10 000 wala 66, il faut rek ñu jox ay chiffres yu xaw ñagas. 60 billets de 5 000, 66 billets de 1000 francs, 66 billets de 2000, 66 billets de 500, 66 pièces de 500, 66 nangam de 100 francs. Ñu bind ko ba mu rafet, ñu teg feuille yi, ñu génn benn feuille, ñu ne waxal fi sa aaju, xam nañ troisième feuille bi la. Ñu génne feuille bële, ñu ne taal feuille bi ba mu doon doomu taal. Ñu génne troisième feuille bi, foofu la mbind mi nekk, ñu ne defal fi doomu taal bi, nga def fa, mu ne acca fompal rek. Boo fi defee doomu taal, xam nga mbind yi day génn, mu ne léeral sa bopp, lu mu wax nga def ko. Léegi nag, léegi li ñuy bind foofu loolu ngay def, ay dóor la.
Loolu mooy dóoru maraay.
Ku yor dëgg, barke alxuraan, sëriñ bu yor dëgg dina gën a tële di def publicité. Sëriñ kuy wow boppam, kuy naan boppam sëriñ la, kooku dina gën a tële, kooku dina fay YouTube ba pare di désactiver commentaire. Désactiver.
Waaw, bëri na sëriñ ñu ko.
Activer commentaire yi nga gis ni ñuy saagee sa ndey doomi xaram bi. Activer du sëriñ nga mën nga looy publicité, doo jël sa kurus bi nga xëcc nit ñi ñëw. Siru tax sirul xalaay gi am na, sirul kaaba am na, waaye da nga xam ne même boo doon sir yooyu dara du ñëw, parce que sa làmmiñ bi liggéeyoo ko, sa làmmiñ bi ci màcc data yi la tàmm, sa làmmiñ bi duul la tàmm, sa làmmiñ bi lu ne la tàmm. Doo ñaan Yàlla mukk mu nangu. Pooj boo gis bëgg nga ko mel ni man, ku rafet tar nga jël ay pervers kese, maa ngi ñoom yëpp a yem, fen rek la ñuy def. Man sëriñ laa doon def. Wallahi maa dàq asra ci monde bi. Man duma ñaan Yàlla lu mu nanguwul.
Li tax nga génn ci docteur?
Parce que ay fen la. Kooku dama doon toog di naan man naka laay demee mag, xaalis bi lewut, moo taxit de dóor awma ci lu ma dóore sama morom. Ay millions laa doon am, billahi, terrain sax awma ko ci, barke alxuraan, oto sax awma ko ci, ci vélo sax awma ko ci. Mais bi ma ko bàyyee laa sant Yàlla. Dama toog di guddi di naan man lii su ma ci dee safar direct laa jëm, sama àdduna ñàkk naa ko, sama alaaxira ñàkk naa ko, lu ko fi jar. Te man mu leer ma ne am na lu Yàlla def ci man. Parce que nit day ñëw ci man sax duma ko ñaanal ah aajam faju ba damay naan demal ba suba nga ñëw suba ma jël coton bi def ko ci daa bi jox la. Billahi sëriñ moo wax la benn affaire, sëriñ boo gis juróomi nit di ñëw ci moom par bés, waxuma ñu koy rangé, xam nga rang moom loolu ëpp na. Cinq personnes yi ñëw ci moom par bés, kooku mënul laa liggéey lu baax. Bu dee bayra kenn du ko bind ci benn bés. Weer sax mënoo ko ci bind.
Bayre.
Bayre ñoom seen bayre yi ñaata at lañ ko bind? Ñoom sax sanguñu bayre, ñoom sanguñu dara sax lu dul dóor rek. Xam ñoom ay cuuraay la ñu yor di def cuuraay yi rek nit ñi di ñëw. Yooyu yëpp am na.
D'accord.
Te ku ñëw da ngay naan ñëwaatal suba, Ku ñëw ñëwaatal suba pour ñi ñëwoon tey ñëwaat suba foofu fees, yu bees ñëw, ngeen fekkante foofu, dinaan dafa bari mbooloo.
D'accord, dajaloo bi daal am na lu muy joué.
Sëriñ Juróomi nit ñëw, nga naan ñoom ñëpp dañ leen di seetal, listixaar ngay def. Listixaar benn nit la mën a gis par guddi, benn nit la mën a gis par guddi. Yow nga naan cinq ñëpp da ngeen di listixaar, suba ku nekk la ñëw, ay duul la. Ba pare yow, est-ce que tu es sûr que di nga gis listixaar bi? Parce que prière la de. Dafa am looy laaj de. Léegi bu rawxaan bi ñëwul nag, pas rawxaan sax, boo géntul nag, boo sonnee ci guddi gi di nga gént. Kii t'a dit que boo génte doo fàtte?
Waaw.
Ah, te listixaar ay tegtal la rek. Li nga gént tekkiwul ne loolu mooy am. Booy seet jabar, bu dee pour xam ndax daa baax, da ngay xool ndax di nga gént ndox wala jën wala fas wala yéeg ci benn monture bu baax, ñu ne la baax na, wala jardin, ñu ne la baax na. Boo gisee tool ak jardin mooy di ngeen ci am barke, mooy ay doom. Soo gisee safaan nga ne ah, sëy bi baaxul. Boo gisul daal nga naan sëy bi daal lëndëm. Lu fa lëndëm doo ne rek gisoo dara. Déglu bu baax de.
Maa ngi lay dégg bu baax, docteur. Saa yi moom yaa ngi dévoilé ay secret yu doy waar.
Léegi Ba léegi nag, yow miy sëriñ ne da ngay def listixaar, da nga koy fanaanoo, doo sëriñ, doo meram nga. Maa ko wax, parce que ana sëriñ ak nelaw guddi?
Ah, dégg naa sëriñ du nelaw guddi de.
Ah, sëriñ ki daa war a jaamu Yàlla guddi gi, ndaxte boo nelawee ñi yor ñi ñëw diis la seen soxla duñu nelaw. Fajkat ci boppam, boo nelawee guddi, ñi ngay faj duñu nelaw. Moo tax léeg-léeg nga tardé, nga war a commencé 8 heures, nga ñëw 10 heures, ñoom duñu comprendre, dañuy naan da nga bëri tiitar, fekk xamuñu. Da nga am ñuy am AVC, am ñoo xamante ne dañoo sonn, am ñoo xamante ne dañoo am polyarthrite rhumatoïde, ñu ñëw engagé wu tey. Mais pour ñoom ñu mën a nelaw, il faut que yow nga bañ a nelaw ba 4 heures au moins, nga bàyyi leen ñu nelaw ba 4 heures, yow nga commencé nelaw tuuti. Kii faj bu nelawee, kii muy faj du nelaw.
Dëgg la, dégg naa dëgg tey.
Y a pas de sérieux. Nañu bàyyi sëriñ yi. Yow boo ñëwee wàccee sëriñ 1 million, jox ko, boo joxoon 100 000 francs sa yaay, xolam bi sedd ci yow, nga foog ne sa aju du faju. Yow nga tëb sa ndey, munoo ko jox 100 000, nga dem di jox benn imbécile 1 million pour mu lay ñaanal. Te Yàlla ne seen ajana mu ngi seen peggu ndey. Yow mus ngaa gis ku ëpp sa ndey mën ñaan? Boo seralee xorom, loo bëgg Yàlla fajal la ko. Ça c'est de un. De deux, 1 million bi ngay jox sëriñ bii di woote sëriñ, et puis ñu bëri lobby la. Dafa am ay nit yooyu fekk ci kër gi, ñooñu ñooy propagande bi. Ñu fo et puis dañuy wone ne que ñoom tamit dañ ñëw gis sëriñ bi, fekk c'est pas vrai.
D'accord.
Am na ñoo xamante ne ñu toog ci biir, dañuy laaj sa tur ak sa sant, ñu dem wax ko sëriñ bi wala woo sëriñ bi téléphone wala message, nga ñëw rek sëriñ bi tudd sa tur.
Nga dof nag.
Am na ñoo xamante ne ay sëriñ dañoo am iOS téléphone, am na iOS boo xam ne boo ko activé, ku la woo tuuram da ciy feeñ. Nga ne ko diw sawa rek, nga waaru. Est-ce que dégg nga bu baax?
Maa ngi lay dégg baax, docteur, maa ngi lay dégg baax a baax.
Sérieux wuñu. Yow léegi 1 million boobu ngay jox sëñ bi, boo jëloon 15 000 francs nga def ko ay boolu laax, nga dem ci daara alxuraan, laax bu neex bu am raisin, nga jox ko taalibe yi ñu lekk ba suur, ñoom ñëpp ñu defal la faatiya, sa aajo du faju. Foofay gën a gaaw di que nga jox un imbécile, et puis di day dem ba ruiner la. Yow nga ñëw ci sëriñ, laaj na la nangam, nga ñëw suba mu laaj la leneen, nga ñëw yow une semaine ngay dem ci sëñ bi, amul benn aajo bu faju, nga xam ne kii kay mun faj aajo.
Te bëri nañu réew néew ay sëriñ leneen ruiné.
Te saa yoo duggee kay kër sëriñ nga gis sa xol bi tëf tëfi, xamal ne kii mun laa ñaanal.
Boo duggee këram nag, sa xol féex, d'accord. Au moins nee nañu xol mooy li saxaar borom.
Am na solo.
Sëriñ buy ne day faj rab, ne këram ngay sangu, ay fen la. Def la bëgg gis, bëgg gis sa taat. Douche boobu ngay sangoo, am na stratégie boo xam ne lay gis. Saafara kay kër, sa kër ngay sangu, waaye ñëw chaque jour nga sang, sama sanga du génn kër ga.
Ah, te docteur, bëri na xale jigéen ñuy sangu kër sëriñ de.
Waaw, sëriñ dóorkat yi la, ay bandi lañu. Xamoon naa ci ay nit yoo xamante ne ñaari sëriñ la, kenn kii tey mooy aaye dóor, keneen ki suba mooy aaye dóor. Surtout ñi bëgg am doom, mënuñu fexe ba am doom. Billahi. Boole ci parfois ñu napp la nga tiit. Ñii dañoo mën def dara. Sëriñ bu ñëw kay dina naan am na, il faut ñu bind da nga bëgg jàpp sa jëkkër, mu ne am na lu ñuy bind ci sa pooj. Li yëpp pour gisal, pour gis sa awra. Am nañu genre sëriñ yooyu, billahi.
Doy na waar, doy na waar loolu.
Est-ce que dégg nga ma? Pare gu ma ci sëriñ yii de, ci seen stratégie de, pare gu ma de. Sëriñ buy ñaan affaire u alal du sangarab.
Loolee lan?
Waaw, sëriñ buy ñaan affaire u alal du doon fajkat, du doon faj. Sëriñ buy faji dof di faji rab, parce que ñaari asraar yu bokkul la. Duñu ay généraliste. Sëriñ amul généraliste.
Ku nekk am na fu nga foore.
Waaw kay, sëriñ dafa am sëriñu sharia, sëriñu tarika, sëriñu alxuraan, sëriñu tafsir, sëriñu asraar. Léegi ci même ci asraar bi dafa am asraar bu ñuul ak asraar bu weex. Lan nga ci jël, xamuñu ko sax boo leen laajee. Man par exemple, li ma desee ci maraboutage lépp laa bàyyi ba mu des ñii de, ba mu des ku soxla papier étranger. Man 35 000 laa lay faylu, doo sarax. Moo tax képp ku ma ne 35 000 nga am papier, day naan non, kii daa xam dara, parce que ay millions lañ tàmm di dégg.
Di fay.
Ba pare laaj la ay sarax nag, ñu defal la vidéo sarax bi, fekk nag buñ doon saraxe bu yàgg la. Bu ñu bëggee lekk sa xar, xam nañuy wax, wala sa béy, day naan dañ jëre partie inférieure bi nekk ci suuf, dañ koy séddale juróom-ñaari kii, am na lu ñu ciy def nii nii nii, ñu sarax nangam nangam. Xam nga tee forcé nga bàyyi ko kër ga. Ñu lekk yàpp. Gan yi di ñëw quoi, ubbi congélateur rek di togg yàpp, ñu ne kër sëñ bi neex na, nit ñi di gën a bëri. Pour ngeen ñëw fekk fa nit yi bëri. Yéen tam ku ñëw démb ñëwaat tey di sangu pour kër gi di gën a bëri nit. Loolu la ñu bëgg, mbooloo bi, mbooloo bi. Comme man bi may commencé Dakar fii, su may recevoir client day yéex, parce que dama bëgg nit ñi fekkante foofu ba ñu naan bëri na mbooloo. Mais dama ko def un mois, xam ne man maa ngi yàqal sa bopp. Ku ñëw ma libéré la nga dem, keneen ñëw, je gagnerai plus d'argent que ça.
Effectivement.
Ma bàyyi loolu.
Moo gën a productif.
Barke alxuraan. Ma ne mais man maa ngi delluwaat ci fenu maraboutage yi. Man duma gaaw rek accéléré. Léegi man ak sama doom yëpp, ku nekk day recevoir. Te 15 heures duñu wàcc ba 18 heures dañuy liggéey, tellement monde bi dafa bëri. Semaine prochaine sax 3 à 3 la ñuy liggéey. Boole ci tellement adduna bi dafa ñëw ci ñun. 3 jours laa doon liggéey et demi, c'est-à-dire 3 jours samedi, dimanche, lundi à Dakar, mardi après-midi à Touba. Léegi je travaille tous les jours à Dakar sauf vendredi. Je suis obligé. Nekk Petit Mbao, nekk Ouest Foire. Mardi, mercredi, jeudi, man maa nekk Ouest Foire à partir de 15 heures. Mooy immeuble Ecobank boobu nekk Ouest Foire.
Te mu nekk ci kaw
Premier étage bi maa ko occupé.
Mooy immeuble bu weex bi.
Foofu c'est spécifiquement mardi, mercredi, jeudi après-midi à partir de 15 heures. Yeneen jours yi, samedi, dimanche, lundi, 8 heures ba nit ñi jeex, bu yeboo mu doon 22 heures, tant que nit ñi jeexuñ du ma wàcc.
Macha Allah.
Jot ma téléphone moom bu ko kenn xalaat. Même boo yónnee nit bu yegsee, boo nee da nga ko def, daf may da nga may woo, dama lay naan jamais, wax la ak secrétaire. Téléphone moom du ma ko nangul kenn. Mais gis ma yomb na, boo ñëwee moom da nga ma gis. Boo ñëwee fekk ma yéex a ñëw, Tijaan ma ne Tijaan na commencé wala sama jabar na commencé, Bu dee bëggoo ñooñu recevoir la, toogal xaar ba ma jóg, ba ma ñëw. Ñoom ñoo lay naan sax xaaral, xaaral, xaaral mu ñëw. Ñeneen ñi au suivant, parce que dafa am ñoo xamante ne dañuy ñëw rek spécifiquement pour colopathie, am ñoo xamante ne spécifiquement pour hémorroïde. Xam nga, donc ñooy consulter nañ seen bopp. Donc yi ngeen di ñëw rek fay, yi ngeen jël seen garab, wala dama ñëw rek pour siti, wala dama ñëw rek pour hépatite B, sama rendez-vous. Ñu ñëw nga fay sa rendez-vous, ñu jox la, wala dama ñëw sama rendez-vous diabète. Xam nga loolu yomb na, jarul nga may xaar. Pour que le travail aille vite. Man de fii ci Sénégal, ñi gën a télé, ñi gën a YouTube yi ñi may gis nii, gisuma ci sëriñ. Billahi alladi la ilaha illa huwa, bu ma gisoon ma wax ko.
D'accord.
Barke alxuraan, parce que man nit ñi wér mooy sama sac.
Effectivement.
Maraboutage li ma ci dese mooy papier, mooy faju rab bi, parce que fajkat la. Comme fajkat la, rab bi bokk na ci faj. Sang cat bi, non, sang cat sax ay garab la, parce que sang cat alxuraan bi gaawut. Man yor naa ci 124 000.
Pour cat.
Wallahi, 124 000 bi ñu bind waradallahu ladi non way ñakaadu lazina kafaru. Dama koy sang, du ma gis dara. Waaye garab bi moo koy laal léegi léegi, daf ko ci siwoon sangu, da nga xam ne cat bi dañ na.
Boobu efficace.
Barki Seydina Mohamed.
Te lu yomb la.
Comprendre nga? Te c'est pas normal nit di jël alxuraan di ko xëppoo nag. Sénégal rek la am. Jël alxuraan di ko xëppoo, Sénégal rek la am. Aw sa yi, xam nga bu ñu bindee saafara dañuy def naan, te loolu mooy yoon. Waaye jël rek di sangoo, surtout fu tilim, douche, partout, alxuraan bi nga jël rek di xëpp. Yow jullit war na def loolu? Non, nañu waxante dëgg. Yow nga ne sëriñ nga, ci le défenseur de l'islam, di jël ay saafara di bind di jox nit ñi ñuy sangu. Xanaa moo isité ni kay, d'accord, mooy qul a'uuzu bi falaq, qul a'uuzu bi naas, loolu y a pas de problème. Kooku kay mën nga sax di puub di ko jàng, sant nañ la ko. Mën nga sax tëdd ak sa jabar nga amee janaaba nga jàng ko. Falak naas lañ la sant nag. Même boo amul njàpp, même boo amee janaaba mën nga ko jàng, même ci biir douche mën nga ko jàng. Moom ak salaatu ala nabi kay, nga nekk di puub yoo, nga nekk di génnee deret yoo, nga nekk di laalante yoo, ba neex nga jàng ko, amul problème, ba jégal nañ la ko.
D'accord.
Waaye jël alxuraan lu mel ni ayatul kursi wala lu mel ni Fatiha. Xam nga dafa am benn waay bu tudd Thierno Ndiaye Baro à Nouadhibou. Doom mu ngi tudd Thierno Mouhamadou Kamil. Ñu amoon benn parent, benn mbokk bu ñu tëjoon France. Mu ne pour ma defal ko ci ay ñaan. Ma ne ko pourtant léegi pour mu génn prison lu yomb la pour ay problème bi. Ma ne da ngay jël Fatiha nga ubbi mii nga def nii, def nii, def nii, boo paree ginaar bi nga jaarale téere bi ci buunu ginaar bi nga rendi. Xam nga la ma tontu? Def ma tontu rek mu rus. Ceerno Abdullah, ɗum kam keefi goɗɗo ala ƴettude tan ko foti no Fatiha wadde ɗum tan to mbiɗa ɗo. Mu ne lu mel ni Fatiha nga jël ko di ko duggal fi nga wax, loolu rëy na de. Lu mel ni Fatiha amul beneen keefi, amul beneen affaire. Man rus, ma xam ne man ndekete jullitewu ma, yéefar la. Ma xam ne kii moo ma raw ci ragal yàlla.
Est-ce que
Moo tax man leen képp ku soxla ku koy ñaanal te yàlla tax, waliyu yàlla bu maga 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 mag mu ngi Nouadhibou, tudd Thierno Ndiaye Baro. Il a 96 ans je crois. Seydou Nourou Tall radiyallahu anhu moo newoon mu dem toog Nouadhibou. Nitu yàlla bu yéemee ngi noonu. Kooku ñaanam du dellu ginnaaw.
Est-ce que
Ñooñu jarul ñu lay bindal ñooñu. Barke alxuraan, sama yaay mës na di yóbbu ma ci benn seetkat en 1996 ak sama benn rakk bu tudd Abu. Mu ne kii mu tabax rek laa bëgg. Sëñ bi ne ko kii moment yi mu gën a sonn lay tabax. Moo tax may ne nit ñi man commencé ko comme maa ngi ci ay chantier, ma ne ko moment bi ma sonn laa nekk nii. Ñii naan milliards yi yëpp ngeen ñi moment bi, ma ne ko billahi alladi la ilaha illa huwa, le monde sera dans mes mains. Ku mu neex ku mu naqari, dama xam fu ma jëm.
Macha Allah.
Léegi nag Mu ne sama yaay te kii dina àgg benn moment day nee nii rek, du mu ñaan Yàlla. Nit day indi feebar sax, bu nee nii rek day wér. Billahi alladi laa ilaha illa hu, ku dàq seet Gambi moo ñëwoon suñu diwaan nga. Kooku mooy romb kër rek nekk kër gi day fay kër bu siw comme suñu, comme xam nga gis rek benn milliardaire nekk ci kër nii. Xam nga da ngay naan ñii duñu mës a jeexal. Li mu waxoon yëpp gis nañ ko.
Dëgg bu wér.
Day dëgg sax benn nag ne nu mu mbee rek bu xam ne kii am na lu mu wax mu tekki. Ni benn berger mos na ko romb nii rek yóbbu ay nagam, mu ne ndeysaan kii de du ñëwaat. Tisbaar ñu dégg ne kooku dee na.
Est-ce que.
Dafa am ñu Yàlla may quoi. Comprendre nga? Mais nag sëriñ, wax dëgg Yàlla, mooy ku jege Yàlla.
Macha Allah, am na jël nañ ci temps, mais aussi am na solo ci li nga xam ne ni développé na ko. Mais docteur, naka nga jàngatee actualité bi nga xam ne ni maanaam am na ci côté politique bi? Démb ñu def campagne yi commencé démb, mu am benn violence boo xam ne gis nañ ko li nga xam ne ni ci côté Pastef aussi, mais Sàmm Sa Kàddu, naka nga jàngatee loolu ba mu waral tey ki nga xam ne leader national bi muy Barthélémy Dias def benn sortie?
Leader national la.
Bu Sàmm Sa Kàddu.
Barthélémy Dias ngay naan leader national? Ah, bu Sàmm Sa Kàddu.
Waaw.
Waaw, bu nekkee leader national yem ci kooku musul nekk leader national. Kooku Yàlla bu nekk leader national. Déedéet, kooku il est arrogant. Barthélémy Dias kay Yàlla bu mu nekk leader national. Leader national kay c'est Sonko. Barthélémy Dias, il est arrogant, il est incorrect, du kilifa, motul kilifa. Wax na ko sax, booy Dakar la, booy bandi la.
Mais lu tax nga wax loolu, docteur?
Ku ma yeb day fekk may nelaw.
Waaw.
Xam nga loolu ku neex nga wax ko. Gënu fi rew kenn, gënu fi insolent kenn, ëpp fi juddu kenn nag.
Est-ce que nekkul attaque yi ñu ko attaque moo tax?
Déglu ma, ëpp fi juddu kenn. Jean Paul Dias baayam du dara, tojul fenn, xam nañu baayam. Ana parti baayam? Qu'est-ce que son père a représenté dans ce pays? Ñu ne mooy suñu bàyyi tabaxal nañu, tabax nañu ay jàkk, tabaxal nañu miskin yi, sauvé nañu seen ethnie ci pauvreté. Lu ñu jàng, lu ñuy jàng français. Français lay jàng. Ban diplôme la yor? Lu mu jàng? Wala parce que dem na Amérique, léegi dem na jàngi Amérique, la lu mu créé? Créé wul dara, du benn machine, faju fi kenn, indiwul dara, benn projet bu indi fii xaalis, dara lu dul politique. Mbé bé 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 loolu liggéey la di menacer nit ñi, di jaay tàng sayen, ku mu fi gën tàng, ku mu fi ëpp doole. Ñu mën a tëj làmmiñam rab, fekk bougé ñu fi ñu toog sax ñoo fi nekk, ñu mokkal alxuraan ñoo fi ne, te alxuraan xajul ci bopp xaj. Moom munul fatiha, munul fatiha. Donc je n'ai aucun respect pour lui. Ku muy napp mooy kan? Xamul boppam.
Kon nappel nga ko jàpp.
Et puis nag muy wax après ñi muy jox saaku ceeb ak yenn 10 000, mooy wax muy naan lépp ne leer le 17. Luy leer entre lui et Sonko yaa match. Boo déggee maire de Dakar moom moo tax yaa match. Ku ko topp?
Ah mais docteur moom jàpp ne moom moo fi ne.
Man damay foog ne maa fi ne di kan moo ma topp? Saram ndeyu nit gisuma ko. Su ma fi wootee kenn di ñëw di. Mis ngaa dugg sama kër gi fekk fi deux nit. Saa yu ñëwee fii ci kaw lal bi nga may fekk di fu ma toj.
Yaa ngi toj réseaux sociaux yi.
Toj réseaux sociaux.
Ni dañ may woowee ba États-Unis, mais ani docteur. Ni Dañ lay woowee ba ay Norvège.
Waaw. Loolu profession bi au moins man toj naa. Man moom maa ngi faj colopathie. Bàyyi munu ko, moom munu ko. Fi mu jàng français Amérique ba Amérique, kenn mënu ci faj colopathie, man maa ngi koy faj. Kenn mënu ci faj diabète, maa ngi koy faj.
Ñoom ñoo ma soxla, américain ak français yi ñoo soxla samay garab. Kenn mënu ci faj drépano, man maa koy faj. Kenn mënu ci faj folie bi mu àndal, man mun naa ko faj. Folie bi mu àndal, man mun naa ko faj. Boo amee hémorroïde, man mun naa ko faj. Moom nii français nii américain mënuñ ko faj. Boo amee hernie discale, opère lañ koy def. Man dama koy naan loo garab mu wér. Et c'est ma médecine, c'est moi qui l'ai créé. Nerf sciatique, ma faj ko. Arthrose, ma faj ko. Puissance sexuelle bu dëgërul, man maa koy faj. Tubaab érecteur la koy jox wala aphrodisiaque, te benn guddi lay taxaw. Man je te soigne bi nga amaat 18 ans, saa yoo soxla nga door deux trois fois et naturellement. Boo amee problème cardiaque, maa koy faj à 50 000 francs. Te moom bu amee problème cardiaque, Tunisie la jëm opère, fay ay millions. Man je le soigne étant dans son bureau di liggéey, xaw ma lan lay liggéey sax, wala mu ko ne reewande gi. Man mu toog fii fekk école xaalisam. Au moins je suis rentable. Man sama connaissance c'est rentable. Toj naa fi. Man moom ñeme naa ne docteur la, waaye docteur boo xam ne mënu créer comprimé, doctorant en quoi? Boo bu mënul def dara, théorie wax rek, mbébé bébé rek. Lu muy jaay? Bu dee xaalis ñoo ko ëppale, bu dee solo mu ñoo ko dàq solo, bu dee ay oto ñoo ko ëppale ay oto, bu dee kër ñoo ko ëppale, bu dee réew na ñoo gën a réew, bu dee mbokk ñoo ko ëpp mbokk. Ñun suñu mbokk yi nekkuñ Cap-Vert de. Moom ay mbokkam ay maam ñu ngi Cap-Vert. Il n'est même pas sénégalais de premier degré. Oui, j'assume ce que je dis. Ñu ne sénégalais lañu. Dégg nga wala déggoo ma?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Fu ñu dugg ñu respecté ñu. Man su ma saagee ci internet ni dëgg ma saaga ngir moom la, moo ma tax, parce que seytaan ci seytaan rek lay woote. Dafa mën a méngoo ak kii. Et puis may dégg muy na xam nga moom wax na déjà campagne am, ñëpp xam nañ déjà. Te bu muusoon fii laa xam ne muusut, dafa réew ba dof, dof na.
Ah, li tax nga ne muusul?
Muusut. Déggoo mu ne ci Maïmouna Ndour Faye, ñoom bu ñu gañee législative bi, bu ñu leen jox premier ministre, ñooy toog assemblée nationale bu duñu wootee benn budget. Ci bëggul Sénégal, avion du naaw, oto du daw. Waaw, parce que c'est pas son Sénégal, c'est pas le Sénégal de ses grands-parents, c'est pas le Sénégal de son père. Il est fils d'immigré. Sénégal ñoru ko. Billahi wallahi tallahi, faalul Sénégal na lakk, c'est pas son problème. Moom xam liñ ko xam yëpp Mermoz yam. Bu ñëwee géej waaye kenn du ko xool, bu ñëwee fii Mbaaw kenn du ko xool. Ku ko xam Cees waxi noppi, fan la toj. Donc bul ne xaw ma la national kay moom même Dakar, ma ne bu amee dara Dakar, Sonko tax. Te nitewul parce que workat la, boppam rek la xam. Ku mu doon woowe fi doomu ndey du Sonko. Sonko seexlu na sax di ko tudd tey. Lu mu doon bëggoon, lu mu bëggoon écarter Sonko pour régner. Léegi il a écarté Khalifa pour régner. Léegi il a même écarté Bougane pour régner. Même li muy naan day dem Tamba nii day défendre Bougane yi, c'est de l'hypocrisie. Ngeen xamul leen politique. Diviser pour mieux régner dafa am. Livre bële, demal nga lire ko, di nga xam dara ci politique. Barthélemy fu mu toj? Et puis bu nee moo gën a réew, xam nga ku ma kii def fekk ma nelaw, moom fu mu toj?
Mais docteur, est-ce que Barthélemy aussi nekkul bon menace yi nga xam ne nii pour gouvernement bi aussi?
Oui, sama ndey, amul kenn ku am taat boobu fii, amul kenn ku am valeur nekk menace pour le gouvernement. Amul ku am valeur boobu. Sonko moom Sénégal.
Ku mu neex, ku mu naqari, loolu moo leen moo dagg seen xol yi, mais loolu moo am. C'est l'espoir de tout un peuple. Yàlla moo ne fa firru ilallahi, daw leen jëm ci Yàlla. Man ma ne fa firru ila Sonko, daw leen jëm ci Sonko.
Mais docteur.
Xam nga fa firru ilallahi, daw leen jëm ci Yàlla. Naam, ku ma ko firil? Ana Yàlla ba ngay daw ji jëm ci moom, lu muy firi?
Donc daal
Mooy aller courir vers le pôle de votre temps. Dégg nga ma? Tey le pôle de notre temps, c'est Ousmane Sonko. C'est pas par hasard mu tudd Seydina.
Moom la fi Yàlla teg.
Ah oui, ku ko song sanku di nee nañ le 17, ils vont voir, dinañu jooy ba génne deret. Du keroog noppiloo nañ ko, du dafa noppiwoon 3 mois waxut biñ ko dóoree. Après ces mensonges là, kenn mënu fi gagné premier tour, hein. Bu leen lan la doon wax, bàyyi na moo boobu léegi, bàyyi leen seen xel yi ngeen di foowee, ngeen dañoo juddoo ci politique, namp politique, màgg ci politique, kenn mënu fi gagné Sénégal. Ñi léegi nag Sonko def na fi lu kenn deful, lu bàyyi kenn deful, joxoñ nit mu gagné premier tour 54 virgule. Musul am, musul am ci àdduna. Di fenn la amee fenn, xanaa parti unique.
D'accord.
Est-ce que dégg ngeen bu baax li mu wax? Ñu bloqué, duñu wote benn budget, avion du naaw, oto du daw. Da ngaa mën a tere suñu oto yi daw? Da nga am valeur boobu? Tu as ce cul là tere suñu oto daw dans notre pays, fils de citoyen sénégalais que nous sommes. Yow, tu es fils d'immigré, tu te prends pour qui?
Docteur.
Du dégg naa sama tontu boo ma leen tontu, ils sont en train de créer des xawma des malfrats là pour m'attaquer. Na ñëw, dinaa ko jàngal lu ñuy reeree. Man dinaa ko jàngal nu ñuy reewee ak nu ñuy reyee nit ak nu ñuy dóoree bal. Moom xamul dara.
Docteur, émission bi.
Dinaa ko xamal ne man wax baaxul.
Émission bi gudd na, neex na aussi, am na.
Ku toog Sénégal di naan bàkk di bakku mi doo dara.
Docteur, lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy tout le peuple sénégalais nañu yeewu. Ñenn ñi seen média la ñuy sauver, jël seeni journaliste. Waxuma kese, waxuma ki Zik FM kese, ah, am na yeneen. Boo leen déglu seen émission, da ngeen di xam ne seen patron dafa tiit ci impôt yi. Ñu def tir groupé di tirer ci état bi. Ñoom ñëpp seen journaliste yi duñu wax lu rafet ci Ousmane Sonko. Waxuma sax ñeneen ñi kër dof yi, waxuma ñooñu moom léegi ñëpp leen jëppi, kenn déglu leen. Am ñeneen encore yor seen chaîne YouTube, ci Sonko lañ nekk rek di nga ñi neewoon nañu sax ay ticket amul, nañu woon ticket, léegi woon na leen ticket yi ak sushi. Xanaa dañoo waroon duggaat seen biir ndey nag ndax ñu noppi. Wala ñu sushi, wala ñu ticket, wala leen sushi ak ticket, wala ñu rang bi, wala leen lépp, wala leen nekk ticket jeex, wala leen nekk daw. Jaaykat yi sax muntu ñoon téye seen bopp, xaw ma xaw seen nit ñi ya. Mais léegi xanaa da ngeen di duggaat seen biiru ndey nag ngeen noppi. Waaye di kon ne di mbéb béb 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 béb, amu leen gàcce. Ñi doon rôder autour du palais di sàcc ay millions, ay milliards, di am weccet, robinet yooyu tëj na. Ñooñu tamit yenn journalistes yi créer seeni mouvement contre Sonko. Donc j'appelle la jeunesse sénégalaise et à tous les membres de PASTEF et même les sympathisants de PASTEF ci moo bu gën a neex bi. Dictionnaire français bi yëpp, moo bi moo gën a neex.
Muy ban?
Focus. Moo bi moo neex. Dictionnaire français yu, anglais yu, allemand yu, portugais yu, espagnol yu, focus.
Focus ci Sonko. Munoo leen wax ba ñu bañ Sonko, munoo leen ko diingat ba ñu bañ ko. Xas leen ko, bëgg nañ ko. Saaga leen dem, bëgg nañ ko. Saaga leen baayam, bëgg nañ ko. Jiiñ leen ko dëmm, moom lañu bëgg. Na sàcc alal réew mi, bëgg nañ ko. Nañu fen, bëgg nañu. Na def kilo ceeb 5000, bëgg nañu. Litre diwlin 10 000, bëgg nañu. Essence litre 20 000, bëgg nañu. Ñoo tey bëgg Sonko, moo ñu saf.
Mais docteur, li nga wax population bi.
Nañu ne désormais Sonko, ma ne suba na ne koor gi la. Na ne Suba koor la, billahi damay woor.
Ngeen ñëpp woor.
Na ne suba koor la, musuma woor, waaye bu ne suba ñëpp nañu woor, billahi maa njëkk woor. Koor rek laa ragal, mais suba damay woor. Na ne na wax loolu, na ma nee rek, na ne bu leen demati jàkk, kenn dootul dem jàkk. Yàlla moo ko may loolu. Ay moytu leen. Billahi bu le 17 passé ba ñu jël assemblée bi, moom mu nekk président de l'Assemblée nationale, da ngeen xam ne lépp dëgg la.
Jërëjëf docteur.
Moom mu nekk président Assemblée nationale, man ma nekk premier ministre, bas des ci président de la République, boobaa ngeen xam ne lépp dëgg la.
Non, composition boobu dina doy waar.
Waaw, non, booba ba ne dëkk bi balaa moo neex, président de la République Bassirou Diomaye Faye, le plus noble des nobles, le plus sérieux des sérieux. Assemblée nationale, président Ousmane Sonko, le plus stratégique des stratèges, le plus pragmatique, le plus scientifique, le plus financier, le plus droit, le plus aimé, le plus aimable, le plus grand, le plus pragmatique, le plus gentleman, le plus logique, le plus loyal, le plus fluide, le plus sincère, l'imperturbable Ousmane Sonko, l'imbattable Ousmane Sonko, l'inattaquable Ousmane Sonko. Moom lañu bëgg. Billahi alladi la ilaha illa huwa, su ma gisee sax videur foos ak videur foos këram, mun naa ko lekk. Maam barke, maam ci barke bi. Mais dama koy ñaan ngir Yàlla rek. Campagne bi yëpp bu ko defee, bu mu romb Mermoz, bu mu romb Mermoz, loolu rek laa koy ñaan.
Le message est passé.
Bu mu romb aussi ay côté Sen TV, fan la féete sax?
Sen TV mi ngi si VDN bi.
Bu mu romb foofu laa yow ma lu tax de.
Ñu tax?
Bugguma muy nooy ci ngelaw boobu ñooy ji ci nooy, bugguma ko.
Docteur, jërëjëf.